Au nom de quoi nit ñi di liggéey ngeen di yàq? Fu ngeen ko teg? Seen coalition ànd sabotage boobu ngeen bëgg a jël di ko doxal réew mi moo fi jeex. Maytuñu benn affaire di nekk di yàq réew mi. Li ngeen jot a yàq doy na sëkk. Li ngeen jot a yàq ci réew mi doy na sëkk. Fi ne ni président bi mi ngi def lu mu mën pour réparer vos erreurs.
Naby Vision.
Di réparer vos imbéciles des erreurs yi ngeen def ci réew mi. Président Diomaye ngi def lu mu mën. Bu wàññee ceeb bi mi ngi perte lu bari, bu wàññee diwlin am na lu bari lu muy perte, bu wàññee ceeb bi ngi wàññi lu perte lu bari. Ndax lan? Ndax seen i erreurs yi ngeen jël bàyyi ko ci réew mi, dem toog jàpp seen ñaam. Réglé wu leen cas boobu, ngeen yónni ay vaurien ñuy toog xaaju guddi ba nit ñi tëdd di nelaw, ay golo ki dàngin yeew xa jug ci xaaju guddi naan dañuy jël tunnel di ko saboter. Vraiment vous êtes des imbéciles, maa ko wax. Non si tur boobu laa leen mën a woowee, ay imbécile ngeen, parce que imbécile mooy def bu nit defaree, imbécile mooy yàq. C'est ça, vous êtes des imbéciles, nangu leen ko rek, parce que mënuñu di liggéey ngeen di yàq. Ça veut dire quoi? Yéen nangu leen ne bañ ngeen a bañ a bañ a bañ ba waa ji falu na nekk président. Ba ngeen dalee bañ du tey, bañ ngeen depuis des années, ngeen di bañ muy nekk, ngeen di bañ Yàlla di nangu, ngeen di bañ Yàlla di nangu, ngeen di bañ Yàlla ba Yàlla def ko fal ko. Ngeen ne du nekk président, mu jaraleen ngeen boole koog Mame Mbaye Niang, xañ ko président bi, boole koog Mame Mbaye Niang mu jël procès bu minable boobu ba xañ ko président bi. Waaye yéen da ngeen xamul ne ñun bëgguñu woon sax mu nekk président nag, dañ leen a njuy.
Naby
Ñun mosuñoo bëgg Sonko nekk président, dañ leen a njuy, dañ leen a nax. Ndax Sonko bu nekkoon président, réew mi du nekk ci yoon. Mu nekk premier ministre bi moo ñu arrangé, moo ñu gën a, ndax ci lay mën a jóg sol dàllam di dugg ci dëkk bi, lijjanti li xew ci réew mi, li ngeen sàcc mu feeñ, lépp feeñ. Yéen da ngeen a sax def erreur de calcul, ndax bu nekkoon président yéen moo leen di arrangé, ndax du mën a lijjanti lépp. Waaye nag c'est dommage, da leen a njuy. Président ngeen ko foogoon, mu ñëw nekk ministre. Xam ministre gën a fort président. Ba pare nag réew mi ñu toll fi ñu toll nag, président nag ministre moo ko ëpp doole, mbaa xam nga premier ministre moo ko ëpp doole, ndax moom mooy dogal. Ministre danaan ko rek defal mu def, te ministre mooy jëwriñ, dégg nga, jëwriñ maanaam lépp luy dox ci réew mi mooy jëwriñam. Xanaa booboo dàqati kon yéen xanaa njuy nañ leen.
Naby Vision.
Léegi nag yéen ba tey seen calcul yi faussé nañ leen, amu leen benn calcul bu ngeen defoon. Seen orthographe ba ñu faussé ko, seen mathématique ba ñu faussé ko, lépp lu ngeen calculé woon lépp ñu faussé ko, may leen ay 0 0 0 0. Léegi nag lan ngeen bëgg léegi? Ngeen ne léegi lépp lépp mënatu leen te léegi nag xaar leen lu patriote liggéey rek ngeen yàqaat ko. Yéenay salopard patriote yu liggéey ngeen yàq ko. Léegi nag désormais jeex na, coalition ànd patriote, lu APR lu patriote defar APR yàq ko, ñu jug fekk la fa yow APR ba danañ la régler, ñoo koy fajal suñu boppam ne kuraj ne kocc. Ndax nekkee wu leen fi lu dul ay 8 personnes, xaw ma 10 personnes, ngeen bëgg a lëmbee réew mi pour lan? Pour lan? Yéen bu ngeen nombre seen président falu, wan nañ leen ne yéen ñu ñoo leen ëpp, ñoo leen gën a nombre. Tunnel di ko sol ay mbuus, xaw ma ay puno ak di ko duy ay xeer, di nga xam.
Naby Vision.
Moomu leen nit ñi, réglé leen seen bopp. Ay salo ngeen, maa ko wax. Tey du woon lii sax laa indi, tem laa indi woon, waaye te sama xol bi dafa jeex. Waaw, mi ngi noonu. Sérieusement, nekk ci digg réew bu nit ñi nettoyé ba pare, ay patriotes yu vaurien yu tekkiwul saram xoonam, fekk ay tunnel di jël ay pono di ko ci sol, jël ay xeer di ko ci duy. Vous imaginez loolu yéen, loolu lan ngeen ko mënee? Ah, nit ñi di liggéey ngeen di yàq ci digg réew mi di ba kañ, ba kañ, ba kañ la loolu di jeex? Ba kañ la loolu di jeex? Nit ñi di liggéey ngeen di yàq, ngeen teg ko fan ba kañ? Ah, da ngeen ne moom nit ñi seen réewande googu ngeen yor ak seen arrogant boobu ngeen yaakaar loolu mooy continuer. Du fi continuer de, du fi continuer. Loolu moom bu yeboo ngeen def ko seen bopp, fi continuer moom. Waaw, ndax lii moom dina, lii moom patriote dinañ ci jël mesure moom, patriote dinañ ci jël mesure. Bu ñu xëyatee suba teel, bu ñu yeewoo bu guddi jotatee, dinañ def patrouille ci dëkk bi di ko wër. Képp ku ñu fekk groupe bu taxaw wala oto bu gaare taxaw, dégg naa oto la ñu yor, oto yu ñuul la ñu yor. Bu ñu ñëwee ba ci benn tunnel, dañuy dawal oto ba ci suufu tunnel bi, teg oto bi, nga gis ñu wàcc li oto, maanaam dañuy ci kaw tunnel bi noonu fi ndox mi di jaar, oto bi foofu lay gaare. Dégg naa su ko defee nag nga gis kenn day wiiri ibbi ko, dégg naa ñuy jël ay xeer di ko duy ci biir tunnel yi di ko fa suul. Yéen waa ñii gën a ñoo soxor rek. Dégg naa bu ñu paree dawal demaat di wër tunnel yi di ko def, tunnel yi dëkk bi yëpp dégg naa APR fattaat nañ ko. Léegi nag patriote yi kenn ku nekk nag génn këram, ngeen jël lii à mesure, parce que mun leen di liggéey ba pare sonn, bu guddi jotee golo yi génn di fatt tunnel yi, loolu neexul. Ah, xama rigole yi neexul ci xol. Il faut ngeen jóg ci jël ci mesure. Patriote APR bu ñu fekk nga toog ci yor sa oto def ci ay xeer wala ay pneu, nañ la embarqué yóbbu la prison, ñu tëj la fa à vie, parce que loolu c'est du gâchis, yàq la. Mu nit mënuñu liggéey ñuy yàq ci réew mi. Li ñuy yàq dafa doy sëkk, dafa doy sëkk.
Naby Vision.
Ndax mënoo xool nawet bi, pourquoi dëkk bi di taa? Dëkk bi waru woon taa.
Xale yi li ñu liggéey da ko war a taal, mais dañoo liggéey ba pare ba foog ni ñoo ci ne. Xale yi dégg naa waa APR ci xaaju guddi ay 3 heures du matin la ñu jóg. Xam naa nag boo demee Macky Sall leen jox ndigal bi, moom luñ ko jiiñ moom wala Mame Mbaye Niang Mbaye Prodac, waaw, wala Antoine Diome. Ñoom ñooñu daal am na ku leen ci digal loolu, parce que ñooñu xanaa amuñu fit. Seeni moromu jeune defar réew ba mu set, ñu yor seen oto du ci ay pneu ki ay xeer di wër di fattu tunnel yi. Nañ waxante dëgg. Loolu bu amee rek am na ku leen yabal, ki leen yabal na war nañ koo xam. Waaw, génneew ma ci Macky Sall, génneew ma ci Antoine Diome, doome xaj boobu, génneew ma ci Mame Mbaye Niang Mbaye Prodac, ndax ñooñu lu ñu capable amul, dañoo ay salo lañu. Yooyu war nañu lijjanti ñooñu bu man li ma ci metti ndax jàpp ñu ñooñu rek moo ma naqari. Dañ leen a waroon a jàpp, boo ci teewoon kenn di nga am enquête bi nga xam kan moo leen yebal ak kan ak kan moo leen sant lii mission bi ñu def ko.
Naby Vision.
Waaw, dina leen sant ñii ku leen bàyyi woon sax ñu xar géej gi, ndox mi dugg ci biir dëkk bi. Ñii barki Seydina wax bu ñu leen jàppale géej gi la ñuy xar, ndox mi dugg ci dëkk bi nag ñun ñëpp ñu lab. Nu ñu def ba réew mi yàqu dañ koy def. Tey bu doon seen sago tey jii gaz bi feeñ ñu explosé ko, ñun ñëpp ñu daal di perte. Doomi xaj lañ, dañu soxor. Il faut ñu jël ci mesure ferme. Non, li may wax sérieusement la, il faut ñu jël ci mesure ferme, parce que am na ñoo xam te dañ koy jël di ko seetaan. Ah naan non, benn rigole la def, ñaari rigole la, jeex na. Non non non, maanaam ñoom dañu jóg uniquement pour lu patriote liggéey, président bi liggéey ñu yàq ko. Ñoom coalition ànd lu waaye liggéey ñu yàq loolu. Defoon naa ko sama vidéo yàgg na ba ma naan leen Macky Sall warul génn réew mi. Macky Sall amul droit woon génn réew, parce que li mu liggéey ci réew mi ci lu ñaaw
Naby Vision.
sax di yëg ci avion di bàyyi bàyyi moo xar mënu ko, nit mënu koo comprendre. Waaye comme gars yi taluñu ko woon ba mu jël avion, moom na jàpp ne moom à vie réew moom du fi dugg, même bu deewee sax buñ ko fi indi, néewam sax buñ ko fi indi, soxlawuñ ko fi, wala bu la ñu ray lakk ko foofu ndax du dugg si réew mi. Dégg léegi nag kooku noonu da lay leer naqar gi mu am ba xale yu ndaw jël réew mi. Ñoom booy yi ñuy wax booy yi jël réew mi, booy yi lañ leen tuddee ñoom, booy yi jël réew mi, naqar boobu mu leen def noonu mënuñu ko avaler ba léegi nii. Bu ngeen foogee ni saa waay moom 3 heures bare na ay tànkam, vous vous trompez lourdement. Mësul pare, mësul pare, rëy deq mësul pare. Saay bu nekk muy xool ay plan wam, di xool nan lay wut ay pexeem pour
Naby Vision.
liggéey bi. Waaye dina xam ne ñii Yàlla moo leen fal, suñu borom moo leen fal, Yàlla moo leen tànnal boppam, seppi leen, fal leen, def leen ñu nekk li ñu doon. Bu ñu mënoon ci ñoom depuis le début, kon lii duñ leen waxati. Te seen bu doon seeni pexe juboon na, kon heure bii kenn du wax Jomaay, kenn du wax Sonko. Kon nañ leen noppalu te nangu li Yàlla dogal, ñu jël Jomaay ak président Sonko ñu zirit ko tëmbal glace naan. Suñ ko defee rek am jàmm. Defuñu ko saay bu ñu xëyee dinañ souffrir. Waaye dinaa leen xamal ne lu ngeen suul ñu sulli, lu ngeen daaj ñu wekki. Ñu ngi nii ñun daw ñu daayiwuñu. Gars yi nag kenn ku nekk nag sa quartier bu amee rigole, na ngeen jël rigole yi ngeen surveiller ko. Li ma leen wax dama koo xam ndax dama cee gis loo xam damaa yéemu. Kenn ku nekk coono ba nga daj sa rigolu koñ, na ngeen sécuriser seen rigole yi. Doomee xaj yi dëkk seen koñ bi foofu, ñi ngi bàyyi ba ngeen tëdd xaaju guddi ñu génn di fatt rigole yi.
Naby Vision.
Maanaam na seen kër sax taa, ñoom seen yoon nekku, mais nañu gis ne réew mi nañu topp naan waaw réew mi ndox mi bari na, taa bi dëkk bi yàqu na, kenn du liggéey, kenn def. Ñoom sabotage boobu moo leen ci neex. Même doon seen biir néegi day taa ba ñu tëdd ci kaw di tëmb sax, ils s'en fout ñoom, ndax ay salo lañ. Kon kenn ku nekk rek na protéger quartier am. Képp koo xam sa quartier tunnel rigole ba amoon na, nettoyé nga ko, na nga ko protéger ba benn salo du ñëw di ñëw jël sa rigole di ko def. Ku ci am fulla nag, ku ci peut bu ci ñàkk fayda nag ba benn affaire bu ñàkk maanaa ñëw jël sa rigole koñ fatt ko, yow doo patriote. Nañ waxante dëgg te Yàlla tax, nañu sécuriser suñu rigole yi, loolu mooy dëgg. Lii laa ne woon dinaa leen ko lancer comme message, ñu jàpp ko préparer, parce que gars yi ñu ngi préparer. Nawet bi jeexagul de, pareeguñu nag, nee nañ pareeguñu. Seen groupe la ñu yor di envoyé seen message, di wax seeni programme yi ñu ko war a doxalee. Maa ngi def nag lu ma mën pour infiltrer leen. Su ma leen infiltrer dinaa capturer seen vidéo yëpp dugal ko ci la TikTok. Maa leen gën a wuy fop.
Naby Vision.
Maa ngi def lu ma mën nag pour infiltrer leen.